Xam nga lu sincère dañ naan gars yi ñun jamono ji dañoo réeroo. Nañ leen waxtaan ngir delloo mbir ci dëgg. Léegi nag luy dëgg, dëgg mooy ñun dañoo wote woon ab loi ne dañoo organiser référendum yi ngir chaque 5 at nañu yeesal président. Ñu ne waaw, ñu génn xaalis dem vote ji ko. Ñoom ñëpp nangu nañ ne lee wala balatut. Suñ dëgg googu ñu waxtaan ba def ko référendum, voté ko, wala balatut. Référendum baaxut, loi baaxut, conseil constitutionnel baaxut, institution yi baaxuñ. Xam nga lu baax li ñu juboo fii képp moo baax. Loolu mën naa nekk. Mi ngi mel ni daal tey koor gi dëgg man ma jaar ne saa wolof jaar ne.
Ñu dem
Ñu dem ca imaam Ahmad, imaam Mouhamadou Amine Dramé, ñu ne ko: imaam, fii nu toll kat daa tàng. Ci mois de mars lañ jëm, dañuy woor.
Dina d'accord ci loolu.
Léegi ginnaaw ba dafa tàng, dañuy woor, dañoo bëggoon ñu wut ñu fexe ba koor gi jàll, ñu bàyyi bu mois de décembre ñu woor, parce que booba day sedd. Dégg nga? Léegi su boobaa ñun lu ñuy doon ay jullit la ñuy doon, te Yàlla ne woor amul néeg ba mu sedd, dafa am weer woo xam ne bu dikkee bu doon tàkk itam woor leen yéen. Fa man sahida minkumu shahra falyasumhu. Dégg nga? Dégg nga, suñ constitution bi ne yéen bu ngeen demee ci 25 février na ngeen élection. Ñu defa teg constitution ba dem di waxtaan naan dañuy concerté wu ngir juboo. Loolu journée culturelle la ak caaxaan. Loolu rek la. Fu nekk.
Doy na waar.
C'est ça.
Saa Idrissa Seck ñàkk demam.
Bon.
Mais laataa loolu sax, balaa ñuy ñëw ci Idrissa Seck, Cheikh Yérim Seck, sëñ Modou dafa gëmloo nit ñi ne Ousmane Seck, Ousmane Sonko, maanaam Ousmane Seck sax, Ousmane Sonko dafa nekk di dialogue ak Macky Sall. Waxtaan nañu ak Macky Sall, moom ak Macky Sall waxtaan nañu waxtaan wu xóot sax, nii la ko waxee.
Waaw, kooku dafa nekk ci li ñuy wax rôle am di suwe. Moom benn genre sélectionneur la boo xam ne chaque jour su problème amee mooy sélectionner vocabulaire yi nga xam ne moom lay utiliser, moom lay jël sànni ko ci cerveau gars yi ngir ñu consommer ko, bu ñu paree gëm ko. Moom ñooñu mooy suweer yi muy classé. Ci benn misaal mooy toll na fi ay jamono, waxtaan rek mooy indi wax. Doomam def fi li ñuy wax sàkku jigéen ju ma seru.
Daa yekkataan.
C'est ça, yekkataan.
Mooy viol ci France.
Viol ci français.
Yekkataan, waaw.
Ñu ne loi bi dana 10 at lañ ko war a tëj prison. Mu tëdd mel na at génn. Bi mu génnee mu gaaw gaaw def benn discours ne man génn naa ci lu cadre journalisme ak génn ci télé et cetera. Ma ne leen li mu wax nii du dëgg. Xam nga lu muy bañ? Commentaire ci doomam ji am un an génn te waroon na am 10 at. Lii lay bañ ngeen commentaire ci indi la justice problème, maanaam organisation femmes yi organisé wu daal di koy plainte waat. Yooyu lay gaaw pour retirer wu ci situation yooyu. Ab diggante nit ñu fàtte loolu.
Doom ji anamu, dañ ko mujj tëj wala dañ
Génn na bu yàgg. Booba ba mu wax loolu rek la am moom rek sos rek ci bis boobu rek.
Ba mu génnee
Maanaam
dafa xëy génn mu compté def déclaration bi.
Déet, mais ñaata yoon la ko yoon, ñaata at la ko yoon daanoo?
Ah, un an dina tëdd.
Ci viol.
Ci viol.
Viol ma dégg ne ay 10 ans yooyu la.
Waaw, pour nga xam ne moom loola mu doon def bañ ku waxtaane la, ndax ba mu waxee loola, imaam, yow yëgoon nga viol bi.
Waaw.
Yëgoon nga it emprisonnement bi, waaye génn gi li la ko téye yëg mooy lim ne damay retiré wu ci espace politique bi ak espace journalisme ak espace public bi. Yow discours bii nga topp ba fàtte bee ba fàtte lee, te looloo ko taxoon a jóg. Xam nga baax. Looloo ko taxoon a jóg. Léegi nag loolu demee ba nit ñi fàtte ko, day dellusiwaat ci espace public bi. Léegi nag boo nee xool léegi nag ban problème ci lañ toll actuellement ba tax mu waxee nii mu waxee. Comme Macky Sall toll na ci taaw, moom dem na ba def jàpp ne jàmm la ko koy may. Macky loo ko gis ak jàmmam la ci wut mooy force de l'ordre yi lay ñettamal ci kaw nit ñuy dóor ak a jàpp. Nangam ak nangam yooyu la jàpp ñoo ko may jàmm. Bu demee ba jàpp bañkat yi, tëj bañkat yi, génn bañkat yi, noppiloo bañkat yi, su paree yor état sans problème comme ni amee woon 2019. Mu ànd ak loolu ci ay mercenaires am, ñi ay journaliste lañ, ñi ay homme de loi la, ñi ay naam ak nangam. Dara sottiwu ci. Léegi nag ñoom ñeneen ñi borom yi xalaat ne ko kon nañu wut beneen yoon bi nga xam ne mooy yoonu jàmm ak masla ak laamiso, mooy laamiso ci kaw nax leen lay tegu. Ndax comme ñoom population ñoo ànd ak ñoom, te population yi amuñ niveau bu doy sëkk, ay mots yi amuñ niveau bu doy sëkk pour comprendre situation bi ñuy tëddee, nañu leen sànni benn étincelle boo xam dañ koy gëm avant ngir mën a toog dal ba nga mën a def li ngay def. Ma waral nga jékki-jékki gis am Pierre Goudiaby Atepa génne fële tenir discours boobu. Te kii tenir discours, Macky Sall nee na ab fenkat la. Macky Sall ko wax de. Nee na itam ab escroc la. Macky Sall nan lay jëlee benn mooy 3 mois mu ne Pierre Goudiaby Atepa am ab escroc la, ab mensonge la, ab fenkat la daal. Dégg nga, mooy benn 3 mois mu ñëw ñun bëgg ñu wax lu ñuy gëm. Boobu ñun dañoo déglu Macky Sall. Ba ne prochain suur yii Sonko dina ci gën, suur yaa ngi bëgg a weesu. Maanaam mu jël benn Alioune Tine aussi la même chose, mu tenir discours boobu ne prochain suur yi da nga ci gis Ousmane Sonko. Léegi nag Macky su tolloo ci Bëgg jàmm joo xam ne doole maytu ko négocier moo koy may. Day concerté wu ne Imam Dramé kaay, Saa Wolof kaay, Serigne Mbacke Madina kaay, Vito kaay, ñu toog mu ne léegi man kat bëgg na maa jubóog Sonko, nu ñuy def? Ñu ne ko ah Sonko ku ko xam ci dëgër. Soo demee naa ko nañ négocier pour nga bàyyi gars yi, waxoon na la ni la mënoo koo négocier loo ba pare ngir teg ko ci santaas, parce que yaa ngi tëj ay goneem, génn ay goneem ba pare di ko yóbbu si six va et vient muy négocier ak yow. Léegi comme moom lii lay bañ ko ko def, xam nga nooy def? Avant tout bàyyil xale yi ñu génn, nga wax nit ñi ne ñu ngi waxtaan, parce que dañ naan Macky Sall mënut a bàyyi gone yi te waxut ak Sonko. Kon Sonko nangu moo tax mu génne leen. Loolu sens la boo xam ne dañ koo tëral ngir ku mel ni man gëm ko, keneen ak keneen gëm ko ne Sonko ngi waxtaan. Moo tax bu waxtaan toon kenn du bàyyi gone, ndax Macky Sall amul yërmande ndimbalal di bàyyi gone Sonko te Sonko te waxut ak Sonko. Loolu waa nga dégg mu ne am na waxtaan bu xóot a xóot bu dox diggam ak Ousmane Sonko. Léegi nag Sonko actuellement ni neex naa wax, neex naa sosal. Ndax neex naa sosal mooy moom buy wax day yóbbante rek. Te parfois rubba xawlin jawaabuhu fi sukooti. Bari waan wax yoo xam ne maanaam pour nga répondre ko ci noppi rek nga koy faje. Ndax ba ilaa yawmina haza Sonko dégguguloo mu am benn sortie ci situation réew mi fi mu toll. Man nag li ma gëm te gëm ko mooy li ma gëm man su ma doon jël repère wala may jël ab témoin wala may jëlee information bu concerne Sonko, wax dëgg Yàlla mën naa ko jëlee ci ñëpp, man de Cheikh Yérim Seck. Waaw, te bu loi maandoo atte maando suñu doon atte Sonko ci luñ suñ ni ñu jàngee droit islamique, Cheikh Yérim Seck mënut a nekk ab témoin ci Sonko ndax daa bokk ci groupe bi koy xeex, bokk itam ci groupe bi jàppale Macky Sall. Kooku tey jii bu waxee baat yooyu, man damay jàpp ni loo xam ne la ni mu waxee woon ne génn naa ci espace médiatique, espace public, te actuellement mi ngi ci mu du fen, daa fenaat rek. Na mu waxee woon na itam lu jege Pastef bi ma Jomaay du bokk, Jomaay bokk na, mu du fen, daa fenaat rek.
Ayca Madina.
Si Cheikh Yérim bi dafa am lu ma ci bëgg a dolli quoi. Si vous rappelez, fan yi passé rek, yàggul dara quoi. Maïmouna Ndour invité woon na ko, mu ne Amadou Ba dafa wax ma jàppale ko. Loolu nit ñi dañ koy fàtte.
Waaw, ca kii ya local yi xaw ma.
Ba ne Maïmouna Ndour yow sax doon na Amadou Ba doon wax est-ce que wax la pour nga jàppale ko, ba Maïmouna di weddi. Léegi boo gisee tey sortie muy def, il travaille pour Amadou Ba. Ndax boo xoolee dafa jóg pour diaboliser Sonko. Ba pare ci discours am mi ngi naan nañ organiser élection yi dans les meilleurs délais. Ndax boo xoolee tey pro Amadou Ba yi, ñoom ñoo bëgg ñu gaaw a organiser élection yi. Xam nga mi ngi insister ci loolu. Ba pare di tenir benn discours boo xam ne di gëmloo Sénégalais yi ne que par exemple dialogue kii amnistie bii Macky Sall di génne, Sonko daf ci ànd. Loolu il est coutumier des faits quoi. Moom képp ku xam Cheikh Yérim xam ne loolu mooy liggéeyam. Par exemple day ñëw defal la propagande, dem ci télé yi. Ndax boo xoolee bu ñu delluwaatee ci ginnaaw 2019 bi muy génnee information ne Sonko Tullow Oil moo ko financé, mais période boobu dañ ko titré ci journaux yu bëri. Te à la fin Sénégalais yi gis nañ nan la mujjee ba Tullow Oil ñoom ñoo mujj démentir loolu. Te terewul nit yi dañoo am amnésique, dañuy gaaw a fàtte. Tout le temps dafay def benn sortie, mais objectif am mooy période boobu mu def manipulation boobu mën a def ci période boobu, su jàllee moom def na liggéeyam. Moo tax tey boo xoolee keroog sortie bi passé, comme ni ko sëñ bi waxee, Sonko mi ngi biir prison, mënul weddi, mënul wax, te mi ngi doon tenir yenn discours yoo xam ne képp ku am xel xam nga ne li muy wax du dëgg. Te moom dafay créer ay affaires yoo xam ne tey daf lay wóor ne li muy wax amul. Encore une fois, actuellement nii il travaille pour Amadou Ba. Léegi comme il travaille pour Amadou Ba, le but lu koy tax dem ci plateau yi mooy dafay par exemple dafay discréditer Sonko pour yàq deram. Ba pare boo xoolee ci biir discours am, mi ngi dem bay joxe ay chiffres di wax ne que Amadou Ba war na mën a am 48%. Xam nga loolu manipulation la. Loolu Sénégalais bu am xel di déglu xam nga ne kuy toog naan la Amadou Ba jamono yi mën na am 48%, rôle am lay def quoi. Day jël li muy jël dem toog def rôle am. Moo tax ne Sénégalais yi ci seen bopp ñoom ñoo war a yeewu xam xàmmee, te yaakaar naa jamono bi ñu toll manipulation mënatul jàll. Li may yokkaat ci dialogue bi, boo xoolee tey Macky Sall, lan moo tax tey bi conseil constitutionnel par exemple décret bi Macky Sall kii yoon pour reporter élection yi, le fait que conseil constitutionnel yi dind ko, boo xoolee Macky Sall lan moo tax immédiatement jëlul, ndax xam nga amoon na possibilité pour jàpp date. Te xajoon na fi. Mais dafa rey temps bi. Dafa am beneen objectif boo gisee mu doon rey temps bi noonu. Par exemple premier objectif Mooy amnistie bi bëgg na ko dugal. Deuxième bi mooy mi ngi xool nan lay ubbiwaatee pour ñu mel ni Karim dugg. Deux choses yooyu la nekk quoi. Léegi pour ça léegi il faut mu jéem a rey temps bi pour mu ba entre d'ici le 2, nga xam ne tey élection yi du mën a xaj d'ici le 2, mu mën a reporter élection yi pour temps bi mu bëgg. Léegi nag tey boo xoolee tey moom ñi nga xam ne tey ñooy ay farandoom ñi mu àndal quoi, benn affaire la leen deseel, mooy mu jéem leen a sécuriser leen, jéem leen a couvrir balaa moo dem. Te boo xoolee tey dialogue bi, le fait que mu woote dialogue daf ko laytaayee pour amnistie bi. Ndax boo xoolee bi ñu nekk ci dialogue bi, moom à la fin nee na moom mooy jàpp datam. À la fin dañu tànnaat yeneen groupe yoo xam ne ñooy concerté wu pour génnee datu kii bi, élection yi. Kon ça veut dire que dialogue bi n'était pas pour date. Kon dialogue bi c'était pour, ndax pour nga mën a def amnistie il faut nga créer loo ko laytaayee. Léegi nag dialogue boobu nag wane ne sénégalais yi waxtaan nañ, kilifa yi ñëw nañ, jàngu bi ñëpp ñëw nañ, waxtaan nañ pour apaiser, pour mën a def amnistie. Boo xoolee tey ci waxam à la fin, gis na ne kenn agité wul mbirum amnistie bi ci biir discours yi. Mais moom la tëjee. Moom la tëjee. Ba pare insister mel ni dañ ko ko tere naan man maa imposé dialogue bi quoi. Xam loolu def. Ça veut dire que loolu moo ko intéressé woon ci débat bi. Ci dialogue boobu, amnistie bi kese kese moo ko ci intéressé woon. Léegi nag gis nga amnistie boobu, dañu bëgg a créer benn manipulation ci Sénégalais te ñoom ñu ngi koy préparé, ñu ngi koy commencé véhiculer ci journaux yi. Ndax boo xoolee sortie Cheikh Yérim bi commencé nañ ko def ci journaux yi. Dañ bëgg a gëmloo ne Sénégalais yi amnistie bi Macky Sall def ci déggoo ak Sonko. Et tel n'est pas le cas. Ndax képp ku xam Sonko ak posture am ak parcours am, duñ nekk ci combat bi ba à la fin, ba fi mu toll ci combat bi, ba Yàlla nga xam ne presque may na ko ndam, muy dem di comploter Sénégalais yi ci ay amnistie. Te boo xoolee amnistie bi, par exemple tey waa Pastef li leen dugal prison, tey ñëpp xam nañ ne du dëgg, teguñu ko ci dëgg quoi. Ndax boo xoolee tey prisonniers yi ni ñu leen génnee fan yi, ñoo xam ne tey ay terroristes la ñu leen jiiñoon. Loolu c'est des preuves, ay preuves la yoo xam ne tey Sénégal yëpp xam nañ ne ay montage yu ñu defoon la, ay forces spéciales, ay commando Pastef yëpp lu ñu créé woon la. Ndax ñu ngi commencé di leen bàyyi. Kon ça veut dire que tey ñoom bu ñu defee seen amnistie, waa Pastef mën nañ ci bénéficier ci amnistie bi ba am ñu génn, mais nañu xam ne amnistie bi moom bu mu koy créé pour protéger ay nitam moo tax Macky Sall créé amnistie bi. Loolu na leer ci bopp Sénégalais yëpp. Waaw, ñu.
Ça am na ñu bëri ñuy wax ne ci lii, ci amnistie bi la ñuy xamee ndax Ousmane Sonko